Démarre les infos web par la première dame Marie Khone Faye mi nga xamante ni elle était en mission fële ca Kolda, mu daal di fay yëkkati nag un plaidoyer fort pour l'éducation et la dignité des jeunes filles. Image yi nga xamante ni tey mooy marqué arrivé foofu la ca Kolda, pratiquement moo inondé réseaux sociaux yëpp diggante démb ak barki démb. Bu baaxee, on vous propose de regarder.
Law la cat bu mu ca dalati kaaru kaar bu ko catu yow xale bi mooy càppaacule.
Voilà, ñoo ko gisandoo. Marie nag, elle est très gracieuse. Man daal, man loolu nag man la engagé, mais man bu doon élection ma votel Marie Khone Faye. Elle est gracieuse, cette dame là, elle a beaucoup de classe. Franchement, montrez-moi les vidéos de Marie aujourd'hui. Oui, Marie, je l'adore franchement. Cette dame là, elle est très dafa am maanaa quoi, dafa raffiné, ah, dafa raffiné. Wanaan ma ay vidéo Marie tey, dama bëgg a xool Marie bu baax. Sama xol bi xool, sama xol a ko bëgg daal. Marie, j'ai envie de la connaître. Marie, j'ai envie de la connaître laa jël. J'ai envie de la connaître, Marie Khone Faye, je l'adore. Montre-moi les vidéos de Marie. Voilà, ñoo ko gisandoo. Mu nekkoon vraiment ab visite fële ca Kolda, mu doon yëkkati ay kàddu jëmale ko ci xale yu jigéen ñi, les jeunes filles. On va parler en parallèle de la gestion des fonds Covid. L'ancien ministre Moustapha Diop daal dinañu koy placer sous mandat de dépôt pour un montant de 931 millions de francs CFA. Moom moomu la nag di Moustapha Diop. Il faut dire que bi ñu ko waxee waxi caution, dafa bañ ne du cautionner parce qu'il affirme n'avoir rien à se reprocher. Voici une version corrigée et fluide. Le juge n'avait pas d'autre choix que de l'envoyer en prison. Loolu nag site internet yi itam xam ne nañ ko. Image yi nga xamante ne moo tukkee fële ca tribunal itam jógee ci démb, moom moomu la di Moustapha Diop bi muy jàkkaarloo ak juge bi, wër na bu baax a baax internet bi tey, mën nañ ko xool itam.
Nga xam ne mooy juge bi, image yaa ngi noonu. Aliou, soo ma munee jëlal image yi, gis nga waa Louga am na kenn ki nga xam ne mu ngi noonu daal di daanu, mu ngi noonu. Ñi nga xam ne ñooy mbokk Moustapha Diop, yéen a ngi gis image yi noonu ci caméra bi, ñu ngi noonu di daanu ginnaaw bi nga xamee ne def placé nañ ko li nga xam ne mooy sous mandat de dépôt. Loolu moo waral militant am yi ak militantam yi ñu ngi noonu, mbokk yi nga xamante ne Louga mu ngi noonu, ñuy daanu, ñu ngi jooy di yuuxu.
Image yi, image yu daw yaram la, image la yoo xam ne ni vraiment ku leen gis xam ne am nañu leen bett, parce que mosuñu ko woon yaakaar nii, ndax boo leen doon dégg ñu wax, da ngay dégg ñaa la am nañ confiance ci suñu leader. Kon mu mel ne tey jii Moustapha Diop takkaluñ ko bracelet électronique, defuñu ko tamit contrôle judiciaire, waaye yóbbu nañ ko sous mandat de dépôt. Kon tey jii Moustapha Diop xaj na tey jii mën nañ ne Rebeuss lay fanaane. Mu nekk nag loo xam ne ni bett na waa Louga yi lool. Ku leen gis nii, wax dëgg Yàlla, ni ñuy daanoo ci suuf di xaddaañu, di jooyoo, di jax, jàpp ne ñoom seen àdduna tukki na. Nga xam ne Moustapha Diop daal ku sore woon la ci ñoom.
Voilà, yii pratiquement boo ko boolee bokk na ci information yi nga xamante ni tey fës na bu baax a baax ci réseaux sociaux yi. Ba tey ci fond force Covid la ñuy desandi, dinañu wax ci Mansour Faye mi nga xamante ni il sera devant le juge d'instruction lundi 26 mai pour un préjudice provisoire de 2 milliards 749 millions 927 mille francs CFA. Loolee nag la ñuy toppee ki nga xamante ni moom moo di Mansour Faye. Leen dina nar a taxaw ca ñooñee nga xamante ni ñoo yor wàllum instruction ak yu jëm ci wàllum finance. Milliards yi bëri na nag vraiment, bu dee million Moustapha Diop 931 millions, Mansour Faye plus de 2 milliards, près de 3 milliards sax, parce que quand on parle de 2 milliards 749 millions, c'est près de 3 milliards. Ñi milliards yi fan lañ ko def? Ah, wala est-ce que ñi leen koy jiiñ dañuy jël ay chiffres fictifs nii rek? Parce que moi je comprends pas. Pour mo naa maandu ci loolu.
Il y a un joueur sénégalais qui s'appelle Ibrahima Niane. Il a été suspendu pour une durée de 2 ans par l'Agence française de lutte contre le dopage. Moom moomu nag dañu ko daal di éloigné des terrains jusqu'en 2026. Ñu daal di ko aj parce que njort nañ ni moom moomu di Ibrahima Niane dafay dopé wu. Lii nag, amateur foot yi tout de même ñu ngi koy waxtaanee bu baax a baax ci réseaux sociaux yi. Leneen loo xamante ni itam ñu ngi koy waxtaanee bokk na ci le général Moussa Fall mi nga xamante ni c'était un ancien haut commandant. Il a pris sa retraite. Général Moussa Fall, Moussa Fall moom nekkatul ku ñuy présenté ci réew mi. Général Moussa Fall moo defoon liggéey bu am solo bi temps guerre bi, temps guerre bi Formose. Général Moussa Fall mi moo defoon liggéey bu ama am solo. Woy sama papa yi ñooy ay jàmbaar nag. Man enfant de troupe laa xam nga. Général Moussa Fall dem na retraite, fu ñu lay jëleeti? Moïse, fu ñu lay jëleeti? Prison bu Rebeuss, démb dafa am ay image yoo xamante ni aussi partagé nañ ko bu baax a baax ci réseaux sociaux yi, mu ñeel une marée humaine devant la MAC pour rendre visite à Farba Ngom. Loolee mi ngi xewee démb fële ca prison bu Rebeuss. Vraiment vidéo yi dafa touché bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di internet yi, muy nit ñu bari ñi nga xamante ni dañu demoon démb pour seeti Farba Ngom. Bu baax itam mën nañ ko xool.
Ci tegu xam nga non dafa taxaw noonu. Baykat bi dafa wax ni boo nekkee ci jafe-jafe, fa inna ma'al usri yusran, fa fakkir bi alam nashrah, fa inna ma'al usri yusran, fa iza fakartu fafra. Métti métti bu nekk lu yomb ci tegu, soo xalaatee loolu rek da nga kontaan. Moom nag lu ne def na ko ci ay ñaan, jox nañu ko ay dog sax bu ñu koy def. Xam ne jërëjëf, jërëjëf, merci, merci.
Voilà, yii yëpp.
Fes ci yéen kay bés daal internet bi, WhatsApp, Instagram, Telegram, Facebook, TikTok, Twitter, mbiri force Covid yile ma ne njaw maa nga fa des daaw xam ne de gisal nag gannaaw nag ki nga xam ni moom mooy Sophie Gladima. Ah waaw, ki nga xam ne nag moom mooy Moustapha Diop, maire bu Louga nag, daal dina koy fekk ca kaso ba de. Waaw, daal dina ko def nag mandat dépôt. Ay njege ñaalem daal coow noonu, ay jóge njaalem am na lu leen naqar loolu la ña ngay jooy, ñii di yuuxu ne dama ni jàpp nañ ko baax, jàpp nañ kii, jàpp na koo xam ni social rek la def. Ñii ne dama nag lu mu leen jaral jaral na ko de. Ñun daal Moustapha Diop jaral na lu ne laax, jaral nañ lu nekk laax. Dama ni te fu mu nee laax des na ko fa fekk laax. Ah waaw, loolu daal lañu biral ci ay kaddu. Kilifa gi di biral kàddoom nag di dama ni Sophie Gladima ka mu joxoon marché la, ka mu joxoon marché xamu ko sax nag. Ah waaw, loolu daal la biral ci ay kaddu. Nee daal Sophie Gladima mii ka mu joxoon marché yooyu de xamu ko laa ne. Ah loolu yéeme na, yéeme ko xam ni foo ko nag rek wees na ko. Gisal nag mbokki Moustapha Diop yi de, ñoom ñi ngay biral kàddoom. Moustapha Diop, dama ni lii ñu ko def du yoon de. Dama ni ñun nag mun ñu ko jàppee mandat dépôt. Ah déet kay. Ah loolu daal la biral ci ay kàddoom. Nee daal fi mu nekk nii yéeme na de, mbir mi jaay jaay doole dëgg la. Ah moom daal la biral ci ay kàddoom. Damboo ci ma ngi biral kàddoom. Nee daal ka nga xam ne moo doon jéngaate jéng nañu ko de. Waaw, nee daal ka doon jéngaate moom la doon jéng, kooku nag mooy Ismaïla Madior Fall. Dam nii moo doon jéngaate su nekk daal dañu ko def résidence surveillée. Waaw, loolu daal la daam biral ci ay kàddoom. Nee daal résidence surveillée lañ ko def de, mënul génn de. Dama ne daal ka doon jéngaate laax moom la ñu jéng. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mohamed Ndoye làqu na, di ab étudiant nag daa di lap nag ca géeju Corniche. Waaw, maamam ji mi ngi biral kàddoom. Nee daal naqare noonu de, daa deewee ndaw de, waaye daal gone la goo xam ni làq na ngërëmal baayam. Laataa mu dem daal làq na ngërëmal baayam. Ay moytu leen géej gi, moytu leen géej gi, géej wóorul te nag géej amul banqaas. Kon nag loo caa def na nga ko xam, moytu leen géej gi le. Léegi nu seen kay bu suba jàmm.
Merci beaucoup Mbaye Karim, dinañ fi dajewaat ci lundi ci yeneen i chronique digitale. Dañu gis aussi waa diaspora bi, rawatina ak ñi dëkk fële ca États-Unis, di porter le combat de ki nga xamante ni moom moo di monsieur.